C'est le bon sécurité est une agence qui s'active dans le domaine de la sécurité. Garde rapprochée, sécurité maison, résidence, quartier, sécurité événementielle, etc. Notre credo, travail, efficacité.
God loves a trier.
C'est le bon sécurité di ab agence buy yëngu ci wàllu kaaraange, muy sa kër, muy garde rapprochée. Da nga bëgg sa quartier ñu daal di koy aar ñàkkal lool ba kenn du fa mën a dugg ci jàmm ak salaam, ngay dox heure bu mu la neexee. Da nga am si événement bëgg mu jaar yoon, fépp foo munti nekk ci Sénégal, C'est le bon sécurité def la ciy gunge. Woo leen ci numéro téléphone bii: 77 213 84 60 wala 70 510 08 64. Suñu siège mi ngi fii ci Kër Massar, cité Apix. C'est le bon sécurité, seen jàmm mooy suñu yitte.
Ziar, kontaane, jox cër mbokku àdduna. Ziar, kontaane, jox cër mbokku internet C'est le bon TV. Kona mbokkum réew mi, seen chronique C'est le bon national, international. Ñu ngi bëggee internet yépp, képp ku ñuy woo di ñu bëggee. Pas mal de gens ñu ngi ñuy woo di ñu bëggee ci diaspora bi, ci Sénégal, di leen wax ne liggéey bi pour ñun suñu bopp lañ koy defal, defaluñ ko kenn. Yéen ñi ñuy woo di ñu bëggee, da ngeen a baax rek, waaye ñun li ñuy def suñu bopp lañ koy defal, ndax askan wu ne wala génération bu ne am na loo warloo ak sa dëkk. Génération bu nekk am na loo waraloog ñi nga jamonanteel. Da ngay bind sa propre histoire wala bokk nga dem noonu. Te kuy dund kenn xamul la, soo dee kenn du la jooy. Te réew mi la ñu am, te réew mi daf ñu jaral lépp. Kon li ñuy def, dañ koy def ak mbégte, dañ koy def ak fierté, parce que on le fait pour nous, parce que amuñu lu dul réew mi. Ndax Alaaji Abdou Aziz Dabakh da daan wax naan boo nee ci gaal bëgg sa gaal mucc wala bëgg a mucc, bul ñaan sa ëmb mucc, da ngay ñaan gaal gi mucc. Su gaal gi muccee nga mucc, sa ëmb mucc. Kon ci loolu lañ nekk. Kon sunu gaal la ñu nekk di jéem a ëpp rëccal gaal gi ngir sunuy ëmb mucc, sunu ëmb naw la yépp mucc. Ñu ñëw nag décortiquer li xew ci penc mi. Ñu toog jékki-jékki dégg jëmm ju sell jooju, sunu maam wala sunu baay Sëriñ Mahi Niass, xalif général des Niassènes, génn ci penc mi, wax, yëkkati ay kàddu ci penc mi. Te ñun it dañoo ne ci penc mi di càmbar liy xew ci penc mi. Ku mu mën a doon, soo waxee ci penc mi, danañu càmbar la nga wax, lañ ca d'accord wala lañ ca war a fësal, ñu fësal ko ci. Waaye bu amee ay kàddu yuñ ciy yokk, ndax njàmbaas yàqul sër, xanaa bu bañ a yàbb, mais ñambaas mësta yàq sër te du ko yàq. Kon dañuy dem woon Elis déglu sunu kilifa gu tedd googu ci kàddu yu mu yëkkati ci penc mi ngir apaisement wala ngir yee askan wi ñu dellusiwaat de ko.
Laaj na xereñ, laaj na muñ, comme ni Macky di muñee ñu di ko saaga muy muñ. Laaj na bañ a gis sa bopp, laaj na nooy jikko ci sa morom, laaj na itam lii ngeen di def nii. Yéen a ngi nii toog, ay ministre lañ. Bu ñu waxul ministre daa ngi ne kenn xàmmeewu ko. Ñoo am na ñoo xam ne ñoo gën a rafet yére. Ah, loolu yëpp dafay wone ne man kenn laa ci yéen. Li ngeen bëgg noonu laa bëgg, ni ngeen fi ngeen bëgg a àgg foofu laa bëgg ñun ñëpp ñu ànd àgg fa. Yal na leen ci Yàlla dimbale ci jàmm. Ñoo ngi gërëm président Macky ci taxawaayam, parce que lii yëpp bu amutoon taxawaay duñ ko am, bu amutoon taxawaay duñ ko am. Waaye nag am na taxawaay boo xam ne taxawaayu góor la, taxawaay bu dëgër la, taxawaayu kilifa la bu xam fu mu jëm. Xëy na bu ma génnee gars yi dinañ ma saaga, mais saaga leen wàññiwul dara. Su fekkee saaga mooy indi développement, saaga leen ah wàññiwul dara. Su fekkee saaga ma bàyyi moo leen di développer seen réew, ale saaga leen bu baax a baax. Su fekkee nag saaga noonoo lay indi ak xeex ak xuloo, war ngeen a def dànk bala ngeen ko def nit ñi. Amul benn njëriñ, amul benn njëriñ.
Donc noonu la demee. Kilifa gu tedd gi Serigne Mahi yëkkati woon naa sama kàddu ci jamono yi ñu génn ne man Kona njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laay dund. Donte nag dina am des incompris, mooy ñi xamul, wala des hypocrites, mooy ñi xam ba pare waaye seen xol bañ. Donc ñooñu ñëpp dama leen di boolewaale ci samay waxtaan. Su may wax ma ni woon bépp mbir koo mën a doon, muy xalif général, muy foo mën a bokk, muy président de la république, muy pouvoir ou opposition, soo waxee luy laal penc mi, dinañ génn ci penc mi ñun wax ci sunu xalaat.
Soo ko waxee sa biir néeg nag, sañu yoon newu ci, mais soo ko waxee ci pénc mi, mooy li ñu bokk. Ndax dama jàpp ni Sénégal dañ ne un peuple, un but, une foi. Nous tous ñoo yem ci kanamu yoon, ñoo yemit ci kanamu Yàlla. Soo demee ci diine ji, dañ naan la ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Bañ na ko ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ne wa innaka la axlaa xulliqil azim, mooy ci jikko ju rafet. Tagguñu ko ndax Abdalaay sa baay, pourtant am na juddu wu rëy. Tagguñu ko ndax Abdallah mooy sa Aminata mooy sa yaay, pourtant am na juddu wu rëy, waaye dañ ko tagg ci jikko, ndax jikko dong la ñuy rawante. Kon ñun jàngale moomu la ñu nekk di ko topp. Kon rusuñoo tontu kenn wala rusuñoo wax ci ay waxu nit kenn koo xam ne wax na ci penc mi lu laal penc mi, comme ni ñu ko sunu diina waxee, dañ ciy duut baaraam. Kon nag sang bu tedd bi dafa yëkkati kàddu, nuru na ku xam, waaye ku xam lépp wàccul ci Sénégal wala wàccul ci àdduna. Nuru na ku conscient, nuru na ku xam li muy wax, waaye day bu ñu ko déggee dinañ am lu ñu ñàmbaas wala lu ñu dolli ci ay waxam, ne ko sang bi kat lii ñoo ko ci dolli, ndax yàmbaa ñàmbaas yàqul sër. Mu ngi wax pour jàmm am ci réew mi. Dama koy faral di wax, jàmm li koy indi mooy dëgg. Jàmm du am fu dëgg amul. Képp koo xamante ni bëgg na jàmm, dafa war a sax ci dëgg, ndax jàmm du lu ñuy ñaan, c'est un comportement de tous les jours. Maanaam da ngay def jàmm, Abdou Salaam, di wax jàmm, yéene nëpp jàmm, Yàlla defal la jàmm. Mais su dee da ngay ñaan jàmm te sa loxo doo ko génnee ci taatu kuy dem, maanaam da ngay tooñ, di jël alalu jàmbur, lu ñëpp war a bokk nga ni ko dëndeex lekk, nit ñi war a am jàmm nga xañ leen jàmm ba pare di ñaan jàmm, doo am jàmm. Kon nag jàmm, c'est un comportement. Kon bu ñu naxante. Kon nag kilifa gi, si say kàddu yaa ngi ne Macky Sall day ku mën a muñ la, daanaka muñaa kun nga ko jox garaatu muñkat. Ndax ñun peut-être ndaw ñi ñu jàppee on est insolent, peut-être ñun ndaw ñi nga ñu jàppee dañu ñàkk teggin. Ba ci ay waxam sax moom kilifa gi sëñ Maay bi muy daaneel mu ngi naan xam naa dinañ ko saaga. Kon les saagakat, ils sont de l'opposition. Parce que bu ma demee, bu ñu demee bay wax ak njiitu réew mi, boo demee bay wax ak njiitu réew mi nga xam ni 65 % des Sénégalais ñoo ko fal en 2012, réélire ko en 2019, kon kooku du ku ñu bañ ci réew mi, kooku ku waa réew mi nawloo la, kooku ku waa réew mi jox bopp la. Ndax jox ko bopp moo tax ñu seppi ko sur les 17 millions des Sénégalais, Mohamed, jox ko li nga xamante ni mooy palais de la République, jox ko sunu kàddu, jox ko sunu mu ñuy représenté fépp. Lu mu wax ñoo ko wax, lu mu waxul waxuñu ko. Defe naa teraanga foofu la yem ci ab askan wu jëkkati kenn ci ñoom, yëkkati ko teg ko foofu. Kon sooy wax ak wax di wekk kooku ba mu yàgg nga koy waxal lu baax ba yaakaar ni soo daanelee dinañ la saaga. Kon njiit boobu ngay waxal na xoolaat comportement am, na xoolaat toogaayam, ndax wax ji rek firndeel na lépp. Ndax sang bu tedd bi Serigne Mahi Niass, sunu papa la, sunu maam la, wala bi mu waxee ba daaneel rek ne xam na ni dinañ ko saaga. Kon loolu mooy wane ni ci ki muy wax kooku il est maam, il essaye d'être l'avocat du diable. Parce que njiitu réew nga wax ci moom, damaa jàpp ne da ngaa waroon xalaat boo paree ñu tàccu la, da ngaa waroon xalaat boo paree ñu sargal la, da ngaa waroon xalaat boo paree ñu jokku say daraja. Waaye nga wax ci njiitum réew ca peuple ba fa ne di xalaat peuple boobu bu ñu paree dinañ la saaga. Kon njiitu réew ma ngay wax, seetal ndax la ngay wax ci moom lu baax ci moom la ne wala newul ci moom. Yàlla na Yàlla fayal Yàlla, ndax lépp rek Yàlla da koy leeral ci boroom xel yi. Ndax ku wax feeñ, ku wax feeñ, ku noppi kenn du la xamal dara, mais ku wax di nga feeñ. Ndax ñun ndaw ñi ñu jàppee dañoo inconscient, wala ñun ndaw ñu ñu jàppee ni xamuñu li xew, wallahi lu ngeen xaw a wax ñun xaw nañ koo xam. Da di nag ay teggin daf ñu ko dul may ñu yegg fenn fi, wala ay teggin daf ñu ko dul may, wala sunu respect ak sunu représentativité, wala lu ñu bëgg a tekki ci réew mi du ñu may ñun insolent. Donte nag wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge rek ay cosaanam. Ñun ndaw ñi moom ñooy ñaaw yaay, ñun askanu Sénégal ñooy ñaaw yaay. Ñun lépp lu naaw, lu tilim, lu ñu yëkkati rek ci kaw ndaw ñi lay dal. Ndaw ñi ñoo insolent, ndaw ñi ñoo violent, ndaw ñi ñooy wax lu ñàkk teggin ci pénc mi. Te wallaahi gis nañ fi koo xamante ni ministre de la République la woon, nekk vice président de l'Assemblée nationale, saaga ndey yi mu fi dagg, saaga ndey ba tey kenn am kenn xamaatagul ku saaga ndey, saaga ndey yu toll noonu, muy Moustapha Cissé Lo. Te il a la soixantaine, taxaw na fii saaga ba tudd njiitum réew mi teg ci saaga, tudd xalif général teg ci saaga.
Saaganteeg ay mbokku ministre am, ñuy jokkalante ay saagay ndey, te kooku ci parti au pouvoir la bokk. Kon kuy taxaw di insinuer naan ñiy saaga ils sont de l'opposition, wala ngay insinuer naan kuy saaga ci Ousmane Sonko la àndal, wallaahi koo mën a doon, yow miy wax xam nga ni li ngay wax c'est des contre-vérités. Ma wax ko ci tubaab, contre-vérité mooy li ngay wax mën nañ cee teg dara. Waaye tamit ci parti au pouvoir gis nañ fi koo xam ne Penda Ba lay wuyoo, dafa saaga les Olof. Loolu musul am dans l'histoire du territoire du Sénégal. Dans l'histoire du Sénégal, ethnicisme mësu fee am. Ci nguuru Macky Sall lañ fi gis ku tudd Penda Ba mu yëkkati ay saaga ay ndey def ko ci ab askan muy ay Olof, ñu daggal ko passeport diplomatique. Tey ma nga tëdd bitim réew, dañ koo récompenser. Ma ñëw ba tey rek dans l'histoire, saaga yi kon fan la war a jóge ak ñan ñooy saaga? Loolu laa bëgg a leeral ba pare soog a nag ñëw ci comportement njiit bi tax nit ñi insolent, parce que nee naa leen ndox tàng du jikkoom. Mohamed, ndox tàng du jikkoom, dañ koo teg ci taal. May faral di wax cin tàngul ginnaaw ga moo lakk, ndax ku ne xam na ni cin bu ñu la ko tegalee fii teguñu ko ci taal, boo ko laalee du la lakk, mais bu ñu ko tegee ci taal mu tàng. Ndaw ñi nag sentiment de frustration boobu ñu am, parce que njiit yi ñu am ñu dëkkee di ñu faj, di ñu kàcc, di ñu wor, naan ñu maa tey. Léegi nag ñun amuñu lu dul ku gémmiñam di nàcc du mën a wax jàmm. Kon loolu moo waral sunu comportement bii ñu am ba ngeen yaakaar ni wala ngeen njort ñu dañoo xamadi. Déedéet, xamadi wuñu. Ñi xamadi mooy ñi ñu jël cër jox leen ko te mérité wuñ cër woowu. Ñi xamadi mooy ñu def ay ministre de la République, ñu jël alalu askan wi di ko fawee. Réew mu manqué lépp, yow mi leen jiite nga am lépp, war ngaa xool sa bopp, Mohamed. Réew mu manqué lépp, yow mi leen jiite nga am lépp, te xoolal réew mi lu mu manqué wul. Barki démb Serigne Mahi Niass, ñun bu ñu saagaa sax war na noo saaga, ñun bu ñu insolent wee war na noo insolent, ndax ñu ngi dund lu metti loo xamante ni nii ku dul ñun xamu ko, ku dul ñun xamu ko. Ñun ay baayoo lañ suñu biir réew, ñun ay néew di doole lañ suñu biir réew, ñun amuñu défense, ndax ñi ñu yaakaaroon ñoo ñu war a aar mooy nguur gi nga xam ne ñoo jël suñu contribuable, jël suñu police, jël suñu gendarmerie, jël lépp loo xam ne mooy lu am valeur ci ñun, jox leen ko ngir ñu ñoŋalal ñu ko, ngir ñu ñoŋalal ñu suñu dundin. Ñooñu ñoo wëlbati ko pouvoir boobu di ko exercer ci suñu kaw. Ñi ñuy wooyee ay kilifa, su seeni maam wootee ñoo ciy man, lépp lu ñu woote ñoo ciy man. Ñun ñi sant Njaay, Jóob, Pereira, Konaté, nu ñu mën a sant, lu seeni maam woote ñoo ciy mën, signé ak ñoom benn pacte boo xamante ni fii ba àllaaxira dañ leen faa yaakaar. Waaye ñooñu noonu, saa yi suñuy bët xonkee, la plupart ci ñoom duñ leen gis, wala sax suñu yëkkatee kàddu luy gën a dëgëral, luy gën a noot suñu noot gi ñu nekk, li koy gën a dëgëral loolu la ñuy jibal. Kon xanaa ñun ñoo am lu ñu naqari. Ñun mënoon nañoo réew, mënoon nañoo xamadi, buñ ko defee sax waroon ngeen ñu ko mën a baal, ndax li ñuy dund moom métti. Barki Dembo Njaay, sunu mbokku sénégalais, suba mën na doon man. Moo tax ma naan leen li may wax, waxaluma ko Ousmane Sonko, waxaluma ko kenn, sama bopp laa koy waxal, ndax chacun à son tour c'est le coiffeur. Bu dul man, suba mën na doon man. Kon du ma xaar ba yat wi dal ma may wax. Injustice fu ma ko gis ci réew mi dinaa ko laal, fu ma ko gis ci réew mi dinaa ko dénoncer, ndax bu may liñ raam ci nag bi la jëm. Su ma seetaanee, ma seetaan keneen seetaan, ñu lor suñu nawle, suba mën nañoo ñëw ci ñun. Kon ñun lii la ñu nekk di xeex, c'est pas difficile à comprendre. Ku dëkk Kër Massar, nawetaan moo am. Serigne Mahi Niass, président bi nga xam ne da nga jàpp ni ñu ngi koy saaga dafa baax. Pourtant boo xoolee 90% yi nga xam ñoo nekk ci opposition bi, boo demee ñu ngi ci kaso bi, ñii dañuy dugg di génn, ñii ñu ngi ci mandat dépôt, waaye ñii ñu ngi ci contrôle judiciaire. Waaye ki ànd ak nguur, lu ko neex def, lu ko neex wax. Wax naa la Moustapha Cissé Lo dafa yëkkati ay saaga, des injures publiques, jëmale ko ci république bi, jëmale ko ci institution yi, te il a exercé li nga xamante ni mooy pouvoir bi. Waaye nit dof tey asakawu lu Moustapha Cissé Lo wax la wax, ma nga tëdd kaso moom nit dof. Parce que lan la? Parce que opposant la. Pourtant sax génn na jéggalu, te Moustapha Cissé Lo ba tey kenn dégg ko mu jéggalu. Président boobu nga ni dafa baax, yow Serigne Mahi Niass, yàlla na Yàlla yokk say fan. Président boobu nga ni dafa baax, pourtant moo jàpp nit dof mi nga xamante ni moo wax li mu wax, saagawul kenn, Procureur autosaisir, dëj ko ci kaso bi. Moustapha Cissé Lo mi nga xam dafa jëxam jëmale ay saaga ba toftal ci président, jabaru président, ma nga tëdd këram. Souleymane Jules Diop, le fameux Souleymane Jules Diop, l'insulteur, ki nga xam ne li Assane Diouf di def nii, Souleymane Jules Diop moo ko prôné, moo ko njëkk a exercer, moo ko njëkk a def tamonoy Skype, di nekk Canada, di saaga ay ndey, di saaga mag Ablaye Wade, di saaga jabaru Ablaye Wade, di saaga Karim Wade, di saaga képp ku tedd ci Sénégal. Ministre la, Macky Sall ministre am la ko def. Kon saaga yi, war ngeen xool fan lay jóge, war ngeen xool fan lay jóge fudul ci palais bi. Jógewul fenn fudul ci palais bi. Kaliphone Sall, saagakat bu gën a mag ci àddina, Macky Sall moo dem ba France photo wu ak moom ak temps wu président de la République ni mu gàttee, indi ko Sénégal. Koura Macky saagakat bu avéré la, Macky Sall moo ko def ci ay liste départ, liste député. Tey jii mu ngi ci Assemblée nationale. Kon Serigne Mahi, fu saaga yi jógee? Serigne Mahi, fu insolence bi jógee? Serigne Mahi, fu réprimande bi jógee? Serigne Mahi, 14 Sénégalais ñoo dee. Serigne Mahi Niass, 14 jeunes Sénégalais ñoo dee mois de mars. Pas de enquête, pas de dossier, pas de coupable. Xale bu ndaw moo gàddu drapeau Sénégal, policier làqatu ci ginnaaw auto police fii ci Parcelle, ne ko pëng bal mu dee. Ba tey ji amul justice. Kon président boobu nga ni dafa baax moo ñu def lii ñuy dund. Barki Dembo Njaay, xale bu ndaw, nawetaan moo am, xawma football la, ñuy daw di dàqante di jubilé, ñu dóor ca kenn bal. Balu ginnaaw lañ ko doon. Kon moo lay wan ne ñooñu résisté wuñ, dañ doon dem seen yoon. Ana faw nawetaan ak wala football wala kaf wala làmb, nga yëkkati bal, bal réel, dóor ko ci tànk xale bi. Tey Serigne Mahi, xale njiit boobu nga naan dafa baax ndax ñu ngi koy saaga te reyul tëjul kenn, déedéet. Njiit boobu la Serigne Khadim Samb taxaw ne njiit dafa war a rey di tëj, te moom ma ko wax tey la gën ëppi garaat, tey la gën a kawe. Kon président bu baax su amee kenn ci askan wa bu nee yow da ngaa war a rey di tëj, su dee ku bëgg saw askan nga, kooku dootu ko waxati, ndax loolu mënul weesu liñ naan appel à l'insurrection bi ñuy tuumaal tey Sonko, di ko tuumaal képp kuy opposant. Tey nga taxaw ne président de la République ku jiite plus de 17 millions de personnes, nga ni dafa war a rey di tëj. Kon loolu mënul weesu appel à l'insurrection. Xale bi bal lañu ko dóor ci tànk, wërale nañ ko tous les hôpitaux yu nekk ci Dakar. Xale bi dafa mujj faatu. Serigne Mahi dafa mujj faatu. Papaam dem di dénoncer ji fële ca gendarmerie ba, ñu jàpp ko, mettre ko en garde à vue. Moom papaam, doomam dee na, mu dem di uti justice. Fa mu yaakaaree justice, ñu jàpp ko, lank ko jant bi, mu fanaan ci garde à vue ci violon. Serigne Mahi, ñun lii la ñuy dund. Xam naa da nga koo yëgul ndax paase yi, paas yi, avion yi, ginaar yi, xam nga, gàmmu yi ak lépp lu nga xam ni privilège la. Xëy na loolu moo leen di jàpp ba du ngeen xam li askan wi di dund. Waaye ñu rappelé la rek ne la njiit bii ngay wax ni dafa baax, ku mën a toloora la. Wallaay, boo demoon ci kaso bii, ña fekk Pastef ak ñi bokk société civile ak activistes yi nga fay fekk ñu fees fa. Waaye Ahmed Suzanne mooy ki nga xam ne mooy Suzanne Camara la, xawma nu mu tudd, taxaw na ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey. Mooy que lu nit daf wax, moom mu ngi occupé, mu ngi vaquer à ses occupations. Loolu mooy injustice et impunité. Injustice nag, Serigne Mahi, dafay def ay monstre, dafay def nit monstre. Defe naa ci loolu ngeen wala alerter. Làq doom, dóor doom bi, toroxal askan wi, di leen rey, di leen tëj te du mujj fenn. Loolu kon askan wu ñu ko teg, askan woowu ëpp na nga di ko yedd, ëpp na nga di ko yedd. Macky Sall desalatuñ ko dara, defal nañ ko lépp. Macky Sall lépp lu mu doon, ñun ñoo ko def tey Sénégal. Kon ñun ëpp na ñuy yëkkati aw njiit ci aw kaw askan, ñuy yëkkati aw njiit ci kaw aw askan. Loolu man mënuma ko dugal sama bopp, man maa mënul dugal sama bopp ñuy yëkkati aw njiit ci kaw aw askanam, te nga teg sa bët li lépp lu nga xam ni njiit ba mu ngi koy teg askan wa te jaaduwul. Waaye da nga cee gëmm say bët, waaye yaa ngay xool lu askan wa di teg njiit wa. C'est de l'hypocrisie. Yàlla noonu Yàlla fayal Yàlla ba ñun ragalun ku dul Yàlla. Ku Yàlla bind ragalun la, danañ la wekk koo mën a doon. Waaye wallaahi, na ma ko waxee woon, bu dee sama bakkan bii mooy tax Sénégal baax, joxe nañ ko te bëri naa ci ay morom.
Bu ngeen yaakaaree ni mën ngeen na ñoo dissuader ci seen discours yi, wala mën ngeen ñoo dissuader ci nappe gi, wala mën ngeen ñoo dissuader ci tëj ñu kaso wala rey ñu, yéen a ngi nax seen bopp. Amul lenn lu mën a dissuader le peuple sénégalais, parce que peuple lu bañkat la. Sénégal deretu bañ la ñu am. Sénégal dafa am ay jàmbaar yu ñuy donn yoo xam ne bañ lañ fi nekkee woon. Te nag dama leen di xamal fi ñu yegg mooy sunu terminus, comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Kenn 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 mënuñoo dëppaloo, dang ñuy faat rek baa ñu libre ba faw, ndax Yàlla daf ñoo bind pour ñu libre. Ku am 2000 yoo maye, mayel ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV.